Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia, seen cuuraay raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci àndal.
Jërë ngeen jëf. Tane foo ko dégg rek feebar jugu fa. Mi di coronavirus bi, ministère de la Santé di tënk tolluwaan ci feebar bi. Enregistré nañu juróom. Journal L'As moom it xëy na ci bilan bi ba jàngat ci ne bakkan yi ñoo waxtaanal moo leen xoole virus bi, jël ay dose vaccin yu wuute. Futurs Médias ci émission yoon yi ba muy wax ba yegg ca loolee ca la ne mbir la mu ñu war a leeral. Li leer nañ wér péng, journal Le Mandat nee nañu moo di médiateur de la République di Alioune Badara Cissé, ab mandaam jeex na démb ca médiateur de la République. Vox Populi nañu bu ñu déggee ne Demba Kandji remplacé na ko, bu mu doon betteel, ndax juge Demba Kandji jege na lool médiateur de la République. Ka fa ne woon di Alioune Badara Cissé, Walf Quotidien nee nañu rënk gañu ko rënkoon jeex na, ak ëllëgam ci wàllu politique dana gën a leer léegi. Léegi ñu wax ci examen baccalauréat yi ak L'Observateur mi xëy di ñu xamal ne résultat yi ñu am baaxul, te mbon gi nag fépp la wuute wut ak épidémie, ne li candidat yi di bari bari, 500 mention la ñu am, te ci mention yooye 65 mention très bien la ñu ca gis. Ñu gisaat waxi examen baccalauréat yu ren yi ci xët mu njëkk journal Le Témoin. Tricherie yi ci am ak trichekat yi ñu ci jàpp, yéenekaay bi nee nañu ëpp nañu 100. Journal bi ñu tricher ci réew mi dafa mel ne léegi sport national. Témoin boole ceeg taataan xalaatu ñu yëngu ci wàllu njàng meek njàngale mi, xalaatu ay sociologue, ay psychologue ak xalaatu ñenn ci askan wi nañu ko gisee, mi ngi ci biir journal bi. Journal Le Quotidien xibaar nañu ci xëtam mu njëkk ne waa ji soloon col kook jigéen doon defal épreuve baccalauréat yi ab corom ca Njaareem te ñu jàpp ko, moom ak xale bu jigéen bi mu ko doon defal, tribunal bu Njaareem àtte na leen démb ba daan leen 7 fani kaso, maanaam 7 jours de prison ferme. Prison mi ngi xeeñ ñetti nit ñi ñuy tudd ci faatuk Lobe Ndiaye. Libération nañu moo di bu xaaba bii di Amidou Sidibé, Awa Sow ak Daaxa Soumaré, tuumay boom bakkan loole la ñu war a lijjanti ak ñoom. Ubbi nañu ci ab information judiciaire ba dénk dossier ba juge bu septième cabinet bi. Ab silip bu ñu tapp ay téere mooy photo bi ci xët bu njëkk L'Observateur. La ko fa yóbbu moo di sujet bi.
Dama ko fay. Dakar amul 500 lits Covid. Oh, y a moins 1500 malades yoo xam ne dañu soxla hospitalisé, soit ñu ngi seen kër wala ñu ngi ci clinique yi wala ñeneen ñi décédé nañu. Donc c'est gros problème.
Yow, sa fournisseur moom, ban argument la la wax ni moo tax ba tey mun la livrer oxygène?
Moom argument bi wax mooy état dafa réquisitionné. Ñu xam mu leer ñëpp. Solution bi, soit l' état mu agir rapidement wala ñun on ferme nos lits. Léegi les malades vont continuer à mourir, ñu continuer dee ci mbedd mi. Loolu rek mooy loolu la. Soit dañ jox oxygène ñu sañu sauver malade yi, pour que amul muñ ci dara. C'est extrêmement grave comme situation.
Mu nekkoon docteur Massamba Thiam, jiite clinique du Golf nekk ca Cambérène. Ci mbir moomu nag, jaay oxygène ñu wéy di jaay ñii di clinique yi, ñu teg ci tamit ne ñoom nag clinique li nga xam te ne mooy oxygène bi ni gàddul.
Système de santé.
Kon daal ci gàttal, dafa mel ne ne ñàkk a déggoo ci diggante ñi nga xam ne ñooy gazier ak annonce bi nga xam ne njiitu réew mi defoon na ko.
Waaw, mënuma wax ne ñàkk déggoo la, ndaxte gazier yu nu oo dineen ne ñoom ñu ngi continuer joxe oxygène bi. Donc yëf yi daal, xaw ma wax ji fu mu jógee, wante am na ay gàttal bi structure privée comme structure publique. Léegi ñu jël paaru malade yoo.
Xeex bi tax sax ña nga woon ca diwaanu Kaolack, ñi nga xam te ne nag ñooy ilimaan yi ak ñi yëngu ci wàllum diine nee nañ daañu ci taxaw temb ci xeex bi. Baye Pape Mbaye Diaw.
Ci troisième vague Covid 19 bi nag, pexe ANC di Alliance nationale des communautés pour la santé mooy fexe ba ñi nga xamante ni gëmuñu vaccin yi daal di dem ñàkku ji. Ousseynou Badio nekk responsable projet.
Dañoo engagé beneen forme mobilisation communautaire, mais buy jublu ci mobiliser waa kër diine, moo xam ñu nekk ay imam, moo xam ñu nekk ay sëriñu daara, moo xam ñu nekk ay abbé waa jàngu bi. Et loolu ñu ci jublu moom mooy ku ne xam ne Sénégal nit ñi jox nañ nopp waa kër diine yi, moo xam ñu nekk chrétien, moo xam ñu nekk musulman.
Imam Ahmed Taki Kane di sàkku ci askan wi ñu am kóolute ci médecin yi.
Dañu bëgg a sukkandiku ci li nga xam ni moom la fi docteur yi wax, moom la fi techniciens yi wax, moom la fi ñi nga xam ni ñoom la seen xam-xam màcc jëm ci wàllu googu wax. Ñu war cee sukkandiku, war nañ cee sukkandiku, parce que ci suñu téere bi nga xam ni moom la ñu Yàlla jagaleel mu ay Alquranul Karim, dafay wax ni na ngeen di laaj ki nga xam ni xam-xamam màcc na jëm ci wàllu googu. Mu ni parce que kooku information yi mu lay jox, information mu mësu koo mën a gën a fiable.
Abbé Raphaël Ndiaye nekk curé paroisse bu Kaolack di xamle rek ni ñoom dinañ def seen kéemtalaay kàttan ba nit ñi mën a dem ñàkku ji.
Su ñu nekkee ay njiitu diine, mun nañu ñaax askan wi ndax ñu gën a dellu ci lépp li nga xam ne moom la ñu tërale woon, mu di ay mesures barrières. Ñu bëre ñu ngi nii wóolootuñu sax est-ce que vaccin bi baax na baaxul, te ma yaakaar ne ku wóoluwul vaccin mënoo wax keneen mu dem vacciné wu.
Gannaaw ndaje bi nga xamante ni nag waa ANCS doon nañ ko amal ak ñi nga xamante ni ñooy nitu diine yi ci Kaolack, bin pare nag daal di nañuy amal benn caravane ngir ñaax nit ñi ñu dem rek daal di ñàkku ji. RFM Kaolack, Pape Mbaye Diaw.
Pape Mbaye Diaw. Gannaaw wér-gu-yaram, ñu wax Lu soxal wàllu njàng mi ak résultat examen CFEE yi nga xam te ne génn na, liñ ci nemmeeku di wàññeeku gu am bañ ko méngaleek daaw, ndaxte ren ñu ngi ci 62 % di 100 élèves yoo jël, 62 ñoo jàll. Daaw nag mu nekkoon 72 % di 100 élèves yoo jël, 72 ñoo jàll. Wàññeeku googu nag, waa ministère enseignement élémentaire ñu dénk njàng suufe bi neen wàññeeku amul, jéego la ñuy gis moo am ci wàllum njàng mi. Dañ ciy déglu directrice enseignement élémentaire Ndeye Abi Ndaw Cissé ci jokkoom ak Anna Rocha.
Résultat yi nga xamante ne am nañ ko ci CFEE pour 2021, résultat yi nga xamante ne ñu ngi koy rafetlu bu baax, ndax suñu amee taxaw seetlu résultat yi nga xamante ne am nañ ko de 2017 à 2019, mën nañu wax ne mosuñoo àgg ci 60 soo ko xaymaa ci 100. Te résultat yi nga xamante ne am nañ ko 2000 200, loolu mën nañu wax ne li ñu ko may mooy ministère éducation nationale dafa jël ay mesures yu am doole. Mën nañu ci lim effectif xale yi nga xamante ne wàññi nañ ko ba 20. Jàngalekat yi nekk ci école yépp dañ leen toftal ci xale yi, waajuru xale yi ak communauté yi dañ leen jël aussi boole leen ci pour que ñu gën cee jàpp. Loolu moo tax ñu am li nga xamante ne am nañ ko. Suñu seetloo nag ren ji, résultat yi nga xamante ne am nañ ko toll ci 62 ci téeméer. Ci dynamique boo xamante ne dafay yéeg, ndax soo ko jëlee comparé ko ak at yu passé, mooy 2017, 2018, 2019, dañuy gis ne résultat yu ren yi mu ngi yéeg, dafa yéeg. Léegi nag li nga xamante ne moom la ñu war a tënk téye ko mooy ñun dañoo war a taxaw temm ak jàngalekat yi ak ñëpp ñi nga xamante ni ñoo wur école bi, parents d'élèves yi, partenaires sociaux yi, à ce que résultat yi vraiment mu continuer di yéeg rek.
Mu nekkoon Ndeye Abi Ndaw Cissé, directrice enseignement élémentaire ca ministère bi ñu dénk njàng mi. 8 heures tegal 10 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen di waa administration pénitentiaire di ñu dénk kaso yi ci réew mi daal di indi leeral gannaaw benn wax ne dafa am ay détenu di ni ci geneen wàll tam njëgu téléphone yi doon wax ne dañ ko wàññi.
May wax ak yow, kaso Rebeuss mu ngi dox normalement, dégguñu fa benn coow. Leneen aussi bëggoon nañ ko leeral muy wàllu téléphone bi. Tarif yi téléphone yi fa mu nekkoon, njëg bi foofu la nekk ba tey, dara changé wu ci. Parce que ñun lu ñuy def lu ne dañuy waxtaan ak suñu pensionnaires yi ba ñu am consensus lu ñuy def ñu door ko def. 6 minutes yi ci réseau Orange 500 francs la, bu dee réseau Expresso 10 minutes yi nga xam.
Mi war di dugg ci kaso di kàddu yi Mariam Ba Traoré di kin dénk jok jui di Daaru Mbay. Ñoom liñ bëgg forage naka loon tam courant ak tamit bërëbu fajukaay. Abraham Paul Puy.
Askan gi nga xam ne mooy yeewoo ci tundu Daaru Mbay dañoo profito ci tournée bi nga xam ne amal nañ ko ci seen dëkk bi ngir mën a jëmbat ay garab te Association des jeunes cultivateurs républicains du Sénégal amal ko, ñu mën a yëkkati ay doléances. Suñu sukkandikoo ci askan wi nag, seen village amul dara, dañ koo fàtte. Ñoom nag lu ñu bëgg mooy ñu indi leen courant te tabaxal leen ab poste de santé. Mor Fall moom mooy responsable yu nekk ci Daaru Mbay.
Bëgg nañ le président de la République jàppale ñu ci ngir courant ñu mën ko am ci biir dëkk bii nii. Beneen point bi mooy wàllu hôpital. Suñu soxna yi, suñu yaay yi sonn nañ lool.
Beneen doléance boo xam ne yëkkati nañ ko moo jëm ci wàllub ndox, tabaxal leen ab forage.
Ñu am suñu forage bopp, alimenté waale aussi les villages environnants yi, waaye teg ci itam ñu mën di bay mbayum noor.
Président bu Association des jeunes cultivateurs républicains, Bamba Dieng, moom nag lu muy ñaawlu mooy doxalinu autorités yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Louga. Moom nag dafa jàpp ne bu président ñëwee ci Louga dañ cee.